Ko teg mujj bi ñi daan na ba dem ba xaw ma 50 millions, dem ba ay 4 millions. Mais nit ki doo ko njëkkee kan nga ne ko sëñ bi dañoo gis sa tur si lii, est-ce que doo ñu indi justificatif? Ñu jël yónnee la, boo doyee mu jeex. Mais dañuy jël ni ki convoqué ko dik, jël ko def ko seen office yi, gars yi taxaw wax si. Te sénégalais yi am nañ, xamuñu présomption d'innocence. Ñoom bu ñu la convoqué wala jàppale rek, lu ñu tuumaal yaa ko def. Donc ñu yàq si ay kër yu bari, ñu yàq si ay deru góor yu bari.
Tas si ay sëy.
Tas si ay sëy yu bari. Donc mu nekk loo xam dañ ko waroon a éviter. Ma au finish, kan lañ si jàpp? Faux Covid yi. Mujj fe. Donc ça veut dire que ñoom rapport boobu bu amuloon, donc amuloon fu ñu mën a téye nit ñi. Rapport Cour des comptes bi, ñëpp xam nañu tey jii ñi fi jàpp, ñëpp xam nañu ay mbir.
Benn wax d'ailleurs ñu des ci rapport Cour des comptes, mais surtout deniers publics ak ñoom seen. Gis nga ne Amadou Ba, ancien ministre finance, Abdoulaye Daouda Diallo mi nga xam ne ni moo ko succédé woon, ak it Birima Mangara nekk ex délégué ministre des finances, ñoom it fi ñu toll tembe nii enquête bi daan na leen di viser jëmal nag ci li nga xam ne nii moo di détournement de deniers publics.
Man je me dis toujours que c'est normal, parce que mus naa ko wax, mus naa de benn kuréel wax ne leen rapport Cour des comptes bi, ñii lañ ci war a tudd. Ñii rek ñoo ci war a mën a am pour tontu, ba ci Cheikh Diba. Cheikh Diba, ñooñu ñoo ci war a tontu, parce que ñooñu ñoom ñoo yoroon coffre-fort réew mi. Boobu sax dama ne sax gannaaw ba dem si Yàlla Moustapha Ba newatu fi. Ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon tey, ñii ñoo war a mën a tontu. Amul keneen koo xamante ne rapport war na si war a mën a indi leeral. Mais bu ñu demee ne bay jël dëgg bi di ko nëbb, yàgg-yàgg nag dëgg mooy mujj. Donc nag ñële bu fekkee dafa amoon duñ doon ragal, wala ku si mel ni Abdoulaye Daouda Diallo, ñu préféré woon jënd maye patt bi, Amadou Ba aussi la même chose. Donc nañ xam ne ñoom ñooñu rek, ñoom rek ñoo war a mën a wax ci rapport boobu. Parce que tey jii lu ñu tuumaal tey jii ba ko Ousmane Sonko waxee ni am na ay dette cachée, ñooñu boobu la ñu waroon a génn. Waruñu woon sax taxaw xaar justice di leen génne seen pat pataalal. Ñoom ñoo waroon def seen point de presse. Les trois derniers ministres des finances Macky Sall, ñoom ñoo waroon taxaw expliquer Sénégal exactement ce qui se passe réellement, parce que aussi les Sénégalais ont besoin de savoir la vérité. Mënuñoo nekk di xëy di tuumaal ay gor, di tuumaal ay tey jii mënu ma la wax tey ndem si Yàlla Moustapha Ba lu ko fi jëlee xamuñu, mais dafa nekk yoo xamante ne gor attanu ko. Donc ñooñu ñoom ñoo waroon taxaw wax. Ku ci mel ni Abdoulaye Daouda Diallo, ñaata yoon kan lañ fi, ñaata yoon nit lañ fi jàpp, ñaata déclaration fi Sonko génn yoo xamante ne ça touche directement son ministère bu mu doon gérer, musuñu ko dégg. Ñi dem nañ tax ba dégg na ñu naan dafa feebaroon, mais keroog bañ na dialogue, ñëpp a jug seen kaw la li jug dem. Yaakaar ni dialogue mën na leen a sauver.
Surtout dialogue bi.
Mais c'est ça, donc lu man c'est ça qui me fait mal. Moo tax Macky Sall tey jii, bis bu ko yaa indi woon ci pouvoir bi tey jii, beneen Macky Sall la ñuy gis.
Ah bon?
Parce que en fait non, dafa Beneen Macky Sall, parce que jàng na lu bari ci ay doomu ci nit doomu aadama, parce que nit si moom moo lëndëm.
Na beneen Macky Sall comment?
Nit mën na la jege fekk sori na la.
Dëgg la.
Te Macky Sall loolu moo ko daloon tey ci ay nitam yu bari. Ñu ko jege woon te fekk sori nañ ko. Tey amoon na fi ñoo xamante ne man yaakaar naa ñooñu tey kan moo taxoon ne Macky Sall boo demee ko ñu fi bàyyal. Ñaata personne tey lañ jàpp tey?
Mame Boye Diao.
Ñaata personne lañ fi jàpp tey? Ku mel Thérèse Faye, da nga ko déggati mu wax. Ay ñoom Mame Boye Diao.
Ay nit ñu ñàkk classe.
Non mais dafa bari ñoo xamante tey ji moo tax ma ne tey Ñoo ñoom ñoo ak nu mu mënta mel la, gis nga ñooñu.
ay warkat, ay jaam.
Je respecte pas Malick Ndour.
Voilà, parce que tey ji boo xoolee
la bu ko neexoon ànd ak jeunesse bi.
Parce que tey jii loolu dafa nekk loo xam ne aussi sénégalais yi duñu ko baal Macky Sall. Parce que tey jii soo gisee ma wax loolu, dañ koy yàgg artu si ay nit, mais moom mu mel daawul dégg. Danaan jël boo xool ñu ngi ko naan artul, ñun di ko Ñun daf leen naa gën a dooleel.
Entourage bi.
Man daan naa si waxtaan ak ay nit, ay kaawu Amadou Ba, ay Mame Boye Diao.
Am na loo xam ne mënu koo gëm ci àdduna
ay kooku si ak kooku nekk côté Diourbel, Gallo xaw ma nan.
Yow bàyyi ma kookoo gën a yées.
Voilà, donc noonu ay
Baara Gaye, Baara Gaye yàgg naa avertir nit ñi.
Ay Doudou Ka.
Xam naa ñu naan Baara Gaye moo dafa bëri histoire.
Ay Doudou Ka, ñun ñëpp dañ si yàgg taxaw di wax. Ma ci waxtaan benn kilifa ndeysaan, boo heure boo ko waxee rek mu ne ma ne ko lu ma jaaxal nii, heure bu ñu waxee ñii moom saa yi daf mel daf leen def des kookal nit ñi daf leen gën a may Mais Je sais pas.
Est-ce que moo ko tey? Di xëcc. Ku ne di ñoddi, ku ne di liggéey, ku ne di sëriñtu.
Moo tax ma ne léegi bu doon liggéey la sëriñ loolu toj na.
Ñàkk jom nga may tuddal.
Ah mais bon.
Amul resu.
Ah, si yéen lañ bokk de.
Ñàkk jom, man duma APR.
Non, kii sympathisant.
Gor laa.
Kii makiste la.
Man gor gora la. J'étais membre de la coalition Benno Bokk Yaakaar.
Yaakaar.
Waaye man gis naa ay jaam, ay traître flagrant. Nëbbantu ñu laa ko seen naa kan moo nekkoon ca ki nga wax léegi, nu mu tudd, ka nekkoon ca palais ba naan ku mu neexul na nga génn. Ku troisième mandat bi saful.
Mame Boye Diao.
Moo njëkk a dem, mu ak a ñàkk jom. Moo njëkk a dem, koo koy traître, koo koy jaam. May conseiller nag Xam nga man ñii fi nekk, man maa ñoom amuñu benn right. Waaye képp ku war Macky Sall ànd ak yéen dina la war.
Non, c'est que dafa am ñoo xamante ne bu ñu la Mbaye Peex dafa Mbaye Peex dafa mosoon wax benn baatu olof bu am solo.
Rapidement quand même, Cheikh. Muy lan?
Mu ne man su ma bàyyee Abdoulaye Wade, ku ma jubli nga war maa ragal. Donc loolu tey mooy ñii. Tey ñii bàyyi Macky Sall, tey keneen ku ñu jubli rek war nañ leen ragal.
Waaye yow Diomaye mi jël Mimi Touré ne ko ràpp ci xolam. Xaw ma bouclier la ko def, xaw ma lu ko def, waaye Diomaye ku war a ragal Mimi Touré nga.
Mais instant bi ñoom luñ jariñ foofu, jariñu fa dara. Gars yi leen teg ko meuble de.
Waaw.
Dañoo dem ba pare, gars yi teg leen ko meuble, lijjanti wuñ leen sax.
Waaye bu yeboo ak la épinglé Diomaye la épinglé Mimi Touré na nga ko génnee.
Mais bari
Rapport IGE.
Supposition rapport bi. Beneen bi maa la koy wax sànq.
Muy lan?
L'OFNAC a fait un rapport sur le contrat Sénélec Akilee de 187 milliards CFA et a découvert des infractions. Kon kay ñun ñu souhaitons que la lumière soit faite.
Infraction yi ñu daal di koy xam.
Nañ ko leeral ndax loolu dafa yàgg.
Pour ñu mën a am Aca ñu ñëw ci
Mais xam nga
Mais man Macky Sall dafa ne woon am na ay dossiers
dossiers yoo xam ne
Loolu wax Waaw, vas-y.
Mais waaw, non, xaaral, waaw, xaaral, xaaral. Dama ne Macky Sall dafa am ay dossiers yu mu tegoon ci kii am, mais am na ay dossiers yoo xam ne est-ce que gars yi tëdduñ ci tëdd?
Non, Diomaye du ci tëdd. Xam naa dafa jotagul rek. Wuy ma.
Mais rapidement, Talla.
xam nga Dama dégg Seydina li mu wax. Seydina Abdoulaye Daouda Diallo moom, je pense que éternel éternel rancunier.
Éternel.
Il n'a pas pardonné Macky Sall le fait qu'il ait choisi Amadou Ba. Loolu il ne l'a pas pardonné. Mais Abdoulaye Daouda Diallo dafa war a xam ne déggul olof. Français am leerut. Accent tukulóor bi, suñu accent pulaar bi da cee nekk, nan lay doonee président? Bien vrai que Amadou Ba n'était pas le plus
Mais est-ce que mos nga gis émission bu Abdoulaye Daouda Diallo?
Mës ta am ci àdduna. Mës nga koo gis mu jege population bi?
Moo tax waxam bëri.
War a ma lay laaj.
Non, dëkkam dama faa xam ñoo xam ne man dama laa xuloo ñoom ndax nag Ablaye sama nit la. Ablaye ku ko woo jot ko. Waaye nag da dul politicien. Da dul politicien, moo tax chaque fois damay wax ne Amadou Ba, ñi ko entouré na leen moytu.
Mais quand même.
Ndax Amadou Ba Seydina dafa am lu may am habitude di wax, ma ne man Amadou Ba te xam naa ne du ko def, dee dem safara ko gënal.
Aca yëgali foofu noonu. Muy lan?
Macky Sall xam na ne moom bu tànnee Amadou Ba, benn bokk yaakaar tas, APR tas. Seydina, yow xam nga li ma la wax. Macky Sall la gënoon xam ne bu tànnee Amadou Ba, APR tas.
Kon moo bëggoon mu tas.
Non de, non, choix bi moo xam li tax mu choisir ko.
Waxoon na ne raison la.
Parce que aussi Diomaye aussi nag kenn du weñaar loxoom, c'est un président. Macky Sall était un président, kenn du weñaar loxoom. Waa APR peut-être il doit se poser des questions, pourquoi Macky n'a pas choisi ci ñun. Mais moi aussi j'ai l'habitude de dire que Amadou Ba n'était pas le plus méritant, il n'était pas membre fondateur. Bi mu amee carte APR yàgg na yàggut. Macky Sall deselutu ko woon dara. Kon su may dégg ñu naan Macky Sall dafa jaay nguur gi ak daf ko def, daf ko war ak daf ko lii, ci koo xam ne bi mu lay tànn xam na ne bu la tànnee APR tas. Ça c'est être de mauvaise foi.
Déjà defoon na ab sortie boo xam ne nii da ngay sous-entendre ne que ne leader yi ci boppam ànduñu ci choix bi nga xam ne nii defoon.
Déggoo ma ne la Mais moom am na kii moom moo xam. Xam nga aussi, quoi qu'on puisse dire, Diomaye le président de la République, mu dëgër mu bañ a dëgër, mu jàpp mu bañ a jàpp, c'est le président de la République. Am na loo xam ne moom dina ko yëg te man du ma ko xam, Seyna du ko xam, ay ministres yu bëri duñ ko xam. Ça c'est au sommet. Ce sont des raisons d'État, ce sont des secrets yoo xam ne c'est à eux de voir nan lañ ko war a defee. Seen sortie prison, Macky Sall moo xam li tax mu def ko. Loi d'amnistie bi, kii bi, amnistie bi la, non? Amnistie la. Moo xam li tax mu def ko. Man je peux pas dire loo xam ne au moment des faits c'était un président de la République. Là peut-être le moment venu, d'ici un an, 12 ans, 13 ans, on va savoir lan moo xew ci loolu yëpp wala ba ci biir diggante Amadou Ba. C'était à Amadou Ba de se poser des questions. Pourquoi Macky Sall tànn ma te bi may tànn xam naa ne j'étais pas le plus méritant, j'étais pas membre fondateur, bi ma amee carte APR yàggul, xam na ne bu ma tànnee APR tas. Kon bu nekkee ci ñu wax ne changement dafa am, kon lan la? Kon moom dafa war a poser wu question. Un, de deux, ak ñi dem élection, ñi ànd na Macky Sall ñu bëri bàyyi ko ànd ak moom. Man j'ai un ami, ay malaaka nekk samay mbagg, nee na ma j'ai pas voté Macky Sall à cause de Cheikh Omar Anne, le dossier de COUD.
Oui, avec tous les problèmes yi nga xam ne.
Sama xarit boobu xam nga ko.
Oui.
Nee na il a pas voté Cheikh Omar Anne, dafa dem ba Kaolack voté lu Macky Sall ndax Cheikh Omar Anne, ndax dossier COUD bi. Pourtant dossier COUD bi ñu bëri nee nañ du dëgg, amul. Mais est-ce que Cheikh Omar Anne communiqué na ci ni mu ci war a waxee?
Est-ce que jàppale ci de président de la République Màkka la tollu, président nommé ko, ñëpp ne Macky Sall day kookaliwaate, te xëy na sax Macky Sall amaana xëy na yëgul woon li xew. Waaye ba war jotee da koo war dem ànd ak ñi mu war a àndal. Kuy Pape Samba? Pape Samba Diop la. Kooku dëmm néegu Macky Sall la. Kooku ànd ak Macky Sall lekk nit la deful. Est-ce que sax defuñu ko? Te pourtant da koo bàyyi dem ànd ak Amadou Ba. Amadou Ba bu ñemee ñooñu, mu ñeme musiba. Ana Ndeye Saly Dieng Diop? 12 ans Macky Sall nekk ci réew mi, 11 ans mu nekk ministre de la femme. Est-ce que ñun jigéen ñi amoon nañ satisfaction? Waxuma ne aw ma de, mais yeneen jigéen ñi, parce que man kese du ma jigéen may ma.
Rapidement.
Ana la dame la Sara Iyane Thiam?
Sarah.
Ñoom ñëpp ñu ne dañoo bàyyi Macky Sall pour ànd ak Amadou Ba, parce que Amadou Ba mooy sa BC. Yaakaaroon nañu Amadou Ba day gagné pour ñu gaawantu buruxlu am poste. Man attitude de Thérèse Faye bëgg naa ko, ndax moom dane am Macky tànn na, waaye man bëgguma. Man ki ne bëgguma wan Amadou Ba ne bëgguma laa gën a ñeme que ñoom ñi bàyyi Macky Sall ànd ak moom. Ñi ànd ak Ousmane Sonko moom waxaale ma ko, ñooñu moom ñooy résidu nag.
Ah bon?
Waaw, boobu Ousmane Sonko di wër résidu ba di ko wër. Na jàpp ñooñu nag. Ñooñu buñ dee ay xaritu Ousmane Sonko it, fii la ñu bàyyi Ousmane Sonko di ànd ak Macky Sall. Te nag man yàgg naa koo wax, nee naa leen bi ñu jëlee réew mi ba ñu séddoo laa xam ne notre administration était souillée. On a vu tous ces gens-là qui avaient infiltré wala qui avaient filtré l'espace administratif wala je sais pas de l'État du Sénégal. Yaa si on avait une administration très souillée. Partage du gâteau bi nga koy xamee.
C'est la justice, hein, partout.
Non, des gens aucune personnalité, aucune dignité. Yow nga yaakaar ne Ousmane Sonko bu jëlee réew mi dina la ñeme? Yow nga foog ne Diomaye bu nekkee président dina la ñeme? Lay dëgg doo ko gis, lay dossier dëggantaan doo ko gis, lii vrai dossier doo ko mës a gis. Ndax fa nga jaar ak Diomaye, sa xol mën naa naqare nga jaar fa ak opposition bi.
Acha, merci. Acha, ñu ñëw élément Barth, ñu des ci beneen rapport boo xam ne daan na génn, soxal nag deniers publics yi. Xam nga ne ñoom procureur yi, gannaaw ba ñu defee seen conférence de presse, daan nañu wax ne am na yeneen ci ay ministres yoo xam ne it ñoom ñoo ñe dina ñëw rendre compte. Là on parle de.